Chantier bi dalaloon na tey ci talaata gi tànku nemmeeku bu ingénieur structure bi nga xam ni moom moo liggéey ci plan béton armé yi. Gannaaw ab waxtaanub tënk rek, topp na ci visite de chantier bi. Ingénieur bi le di dikkaat ci li nga xam ni moom moo waral ay jéegoom.
Am étude bi ni ñu demee woon au départ, dañu bëggoon def lu ñuy naan dalle pleine, xam nañ koy waxee ci wolof. Dalle pleine la ñu préparé woon, mooy ni ñu tàmm defee dalle ñun ci béton armé. Mais dafa am ay Italiens yi ñëw indi benn technologie bu bees bu tudd ay dalle alvéolaire. Léegi dalle yooyu, ñoom ñoo koy defar, ñëw posé ko. Bu boobaa dafay laaj ñu nit ñu xool suñu liggéey ak seen liggéey, ñu méngale ko pour que mu ànd. Looloo taxoon ñu woo leen, ñu dajee fi ñun ñëpp pour waxtaan ci liggéey bi. Alvéolaire boobu, par rapport ak li ñu départoon, dina la permettre mu nga am ay portées yu gën a sori, c'est-à-dire diggante poteau ak poteau, suñu mënoon yem 5 mètres par exemple, léegi dañ mun dem ba 7 mètres balaa ñuy teg poteau, parce que dalle yooyu ñooy ëpp doole, ay éléments précontrainte mooy nekk ci biir. Donc technologie boobu la sëñ Atou Diagne finalement mujj adopté pour que ñu def ko ci plancher yi ak plancher yi di ñëw. Ba pare encore, comme c'est alvéolaire, par rapport ak humidité, mooy am na fu mu tanee dalle pleine bi ci wàllu gérer humidité ak yooyu, wàllu xet ak wàllu air bi, par rapport ak livre yi war a nekk ci bibliothèque bi.
Mu doon itamit ab lay ci ñu mën a def ab xayma gannaaw ba nga xam ni chantier bi doxagum na lu war a yées 5 weer.
Bi am na ñaari fànn. Dafa am fa partie gëstu, mooy li ñu doon def li tey, mooy partie structure pour mu dëgër, partie courant bi, naka lañ koy defee, ndox bi, wante aussi partie climatisation, parce que fii partie climatisation dafa am solo, n'est-ce pas? Yooyu yëpp avancé na bu baax. Am na yuñ ci visé, ingénieur bureau de contrôle bi mi ngi ne sore wuñu. Am na ñu ci visé ci biir réalisation bi nag, pratiquement gros œuvre bi daal moo fi nekk.
Mu di ay jéego yoo xam ni dëggal na ko itamit ki nga xam ni moom moo yor caytu gi, ñu di ko wax bureau de contrôle.
Lépp mu ngi jaar ci yoon et que donc ñu ngi leen di wax rek ñu gën a continuer engagement bi. Donc c'est rafet na lool lool. Rafet nañ ci njort bu baax a baax. Xam naa bon, bu ñu continuer ci dynamique bi, incha Allah Yàlla dinañu defal réussite, incha Allah.
Ñu tàmbali woon ko 2 fan ci weeru avril bi ñu génn. Liggéey yi nga xam ni moo jëm ci bibliothèque bi nga xam ni moo war a dalloo mbindum Serigne Touba te mu bokk ci plan université bi, mën nañu wax ni mu ngi jëm kanam bu baax a baax.